J'entends mais mun dire que par exemple saisiruñu ko ni par écrit. Moom, c'est elle qui a pris son téléphone, c'est elle qui a appelé le directeur de la communication pour laaj ko ba mu koy door a wax ne ko loolu laa ne bu amee jaaduwul.
Directeur bi leeral na de.
Waaw, mais dama ne su amee jaaduwul. Qu'on s'écoute bien, Momo.
Directeur bi aussi leeral na ci li may mun a wax.
Waaw, lu mu wax?
Moom laa.
May ma ko.
Eggali ma tegal la.
Waa, dimbali ma. Ngir Yàlla.
May ma rek lay topp fan yi, wóor na Yàlla.
Dafa am solo.
Moom moo gën.
Balance Balance bi dafa
Eggali, eggali.
Si li nga wax am na solo, toj ko.
Non, Xam nga lu tax?
Dégguñu la de.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que xam nga xam nga buñ lay jiiñ dëm, duñ la fekk ngay soccoo yellu liir.
Non, yow yaa déggul. Bàyyi bàyyi boo xiifee doo dégg.
Right.
Quand tu exiges la légalité, tu es dans la légalité. Man loolu laa gëm. Man daal boo ma nee Mamy Samb, sa entreprise Samba ma xaram FM mii nga ubbi am na nangami kayit yu la manqué, c'est-à-dire man bu may wax publication bi, yow day fekk yow jot nga courrier bu lay wan ne yow mi am na loo xam ne manqué la nga ko, da nga ko war a mottali. Nga xam ne yow 3 fan la dese. Et puis coow li nii wax nii yëpp, man pour man sax jarul coow, ndax ñoom ñëpp ku ne xam na ne wallahi coowal fay nañu leen ak kenn attanu ko ci réew mi. Sénégal ah barke si bàyyi ma jox Ngoone.
Jox hélas.
Oui, Ngoné.
Jox hélas.
Pàcc bi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane nii, mu ngi koy wax ah constat bi, loolu yàgg nañ ko, yàgg nañoo def constat boobu noonu ci milieu de la presse. Souvent sax suñ daan am yenn ndaje yi, dañ daan yàqamte di wax lu tax ba léegi code de la presse bi jëmmaluñu ko. Yàgg nañoo sàkku sax ci kilifa yi nekkoon décret d'application bi ñu doon wax ni moo desoon yëpp rek. Yéene bi ñu amoon mooy ni bu ñu xasee ba jëmmal ko, dinañ au moins nekk ci cadre boo xamante ne respecté na li nga xamante ne mooy norme yeeg ca aju. Tey ni mu demee ci CDEPS, ñoom ci procédé bi la ñuy wax, bien que d'accord nañu ni war nañoo mën a lijjanti mbir yi. Yow da nga cey gis loo xamante ne comme ni ko mami waxee sànq, dañu déplacer le curseur alors que ci mu war a nekk mooy ci lii am déet.
Sabar la ngeen def ko dëj.
Ah.
Dara xewul. Pape, su ma la liiree lii, su ma la waxee ne la entendu que suivant procès verbal du 15 avril 2024, SCP Seck Ndiaye Diop, huissier de justice, société 3e universelle multimédia, s'est pourvu en référé sur difficulté devant nous, juge des référés. Mayam foofu. Que par ordonnance numéro tel tel tel, le juge des référés sur difficulté a ordonné la continuation des poursuites avec la clause sans délai et sans nouveau référé. Su ma la waxee lii, sa xel ci lan lay dem? Ci wàllum justice.
Oui.
Xam nga ne lii justice la.
Oui.
Yoonu Sonko nekk ci, yoonu Jomaay nekku ci, yoonu ministre bi nga xam moo yore communication, télécommunication. Noonu la mbir mi demee.
Te jiitu na ñoom Diomaye.
Te jiitu na seen mbir. Donc bul jël yow sa mbir personnel nga jël ko di ko ut koo ko attribué wala koo ko takkal. Xam man tey d'accord naa ñoom ñëpp ñu génn wax de. Xam nga ka lañu woon génn wax bu ñu mattalee lépp ba noppi, ñu dem ministre bi ne leen yéen bokkoo leen. Su boobaa bu ñu taxawee di wax sax, sénégalais ñoo naan ah yéen kat li ngeen jógtee woo leen ko woon def parce que ñii matal nañu. Waaye yow mataloo, après nga bëgg toog ne yow yaay wax déplacer combat bi, jël ko def ko combat politique, wala boog da nga nekkoon benn politicien wala xam boo xam da ngaa làqatu. Xam nga faut pas ñuy fowe nit yi wala ñuy wax loo xam ne dañuy foog nit ñi xalaatuñu. Fii démb ak tey fàtte xaju fi, fii lu ne xew na fi. Te nag booy xool ñi bokkul, boo gisee ñu foog ne wàllum politique la, c'est parce que ñi daan bind ay fausses restaurant à la loi, booy xool ñu ñëpp bokkuñu. Léegi nag ñoom la ñu bëgg jël def ko wàllum politique, te ça n'a rien à voir de politique. Ministre bi ubbeeku woon na pour wax ak ñoom. Macky Sall dafa am lu leen tàmbale, moo tax sànq ma la doon laaj photo bi. Dafa tàmmoon saa bu ñu ko chantage wala saa bu ñu yëngalee, mu recevoir leen palais, dem togg ak ñoom, mu ñu tëb. Fi mu ne dafa am hiérarchie, dafa am fu ci koy aw mun a dem ci keneen. Lii yëpp mënoon nañ cee bañ a egg, mais ñoom ñoo andi bras de fer bi de. Ñoom ñoo fi commencé journée sans presse. Man sama yoon nekkul ci ñoom. Xam nga lu tax? Man li ñuy xeex mooy lan? Jeune reporter yi nga xam ne tey jii amuñu contrat bu baax. Barki démb bu Njaay nga fi invité koo xam ne bañ leen gëjee fay ñaata weer ak ñi kenn fayu leen. Léegi ñoom kan moo def loolu? Du ay patron de presse. Léegi ñooñ kon mën nañoo toog ne ñoom dañuy kaas wala dañuy wax. Yow lu nekk yaa ngi koy def, yaa ngi koy wax, mënu nekk fi 10 ans, nekk fi 20 ans, ñëpp xam la. Boo amul këyit waroo ubbi. Man loolu laa gëm. Te bu état bi nag faible wala mu nangu benn chantage boo xam dafay jóge ci ñoom, ku ko bëgg a def ko waa politique, nga def sa mouvement politique, ñëw nekk ci langue politique gi. Boobaa ñu xam ne da ngay politique. Bu fekkee ne nag yow da nga ne ah da nga am ay nit yoo xam ne da nga leen jël di leen fay ñuy liggéey, dañ la ci félicité.
Parce que ku nekk kuy def création d'emploi, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ ciy ànd ak yow.
Doole.
Waaye boo koy def ne day fekk nga légal. Mënoo nekk ci illégalité, bëgg a rëy làmmiñ, bëgg jël mbir mi naan ay tentative de musellement la ak tentative de lii dañu koy def, du ñu xoqatal. Fii kenn waxul kenn ne doo nekk journaliste. Diomaye waxul la doo fi nekk journaliste, Pape Ousmane Sonko wax la doo fi nekk journaliste, monsieur Alioune Sall wax la doo fi nekk journaliste. Xam lu mu la wax? Dangaa war a am ay kii pour nga mën a ubbi def sa liggéey. Xam nga ne loolu yomb na.
Waaw.
Kon tey lenn dong mooy ñoom li ñu war a def boole ko pat.
Li ñu manqué la ñu mottali ko balaa 72 heures.
Li ngeen xam ne manqué la ngeen ko, ngeen mottali ko. Bu fekkee mataloo ko te wóor na ne doo ko matal, nga tëj, xam ne nekk woon ci légalité. Mais munoo fi nekk nag bëgg takk rajo yi, bëgg andi débat bi naan fii ma farlaak li lañ ma def ak duñu ko nangu. Xam ma jàmbal sànq yéen a ko liir.
Waaw.
Neen du ko nangu, loolu amul, da koy nangu par force. Soit moom day am ay këyit di liggéey na mu daan liggéey, soit amu ko journal, loolu pareet loolu la. Te nag yëf yi kon ma la ko waxee woon démb, mënuñu fi wax lu ñu fi waxaatoon booba léegi. Li ma la waxoon démb la, il faut que état bi fort li nga xam ne tàmbali na ko mu def ko. May mi ngi koy wax fii, ñaata groupe nga gis ñu tuddee seen bopp assainir la presse? Boo demee ci yenn point de presse bi ne il faut nga am carte de presse parce que la rakaay bi dañ faa bari.
Waay.
Dañu ñoo dem ba tuddee leen rakaay. Boo leen gisee ñu ñëw téye cartable ñëw, c'est parce que 1000 la ñuy wut si wala 2000. Ñu nekk dañoo wax assainir la presse, ñu def ne code de la presse li mu wax journaliste dañ ko war a matale, waaye itam organe de presse yi nga xam ne taskatu xibaar dañ fay liggéey, ñooñu dañ ko war a matale. Loolu qu'est-ce que lan moo ci am lu politique? Faut pas ñu jël mbir yi di ko mélanger. Bu fekkee da nga bëgg dugg ci politique accidentellement, mun nga ci dugg, ku nekk am nga sañ-sañu def politique nu mu la neexee. Mais bu fekkee da nga bëgg ubbi tam organe de presse, da ngay nekk dans la légalité ni ñu ko santaanee.
Ouais.
Soo ko mun lee nga tëj.
Def ni maas mbuub.
Et puis yéen Xalaat TV.
Ouais. Waaw.
Xanaa du Maïmouna Ndour Faye moo fi taxawoon ne mooy chaîne état bi, lu ñu bëgg a wax fa lañ koy jàllale. Maa ñoom yëg nañ ni xalaat dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu wax ni que dañu war a compléter seen dossier d'ici 72 heures.
Compléter seen dossier.
Merci beaucoup ci loolu, parce que démb moom laa ko gis.
Waaw.
Waaye gis naa ci itam keneen ku toog naan xaw ma sax nu mu ko waxee ba tudd ñu se ñun ci sa fee la ko waxee nu ñu koy tuddee. Ci
Ñi kandasu.
Déedéet, du ma ko waxee ñu kanas pour mu xam ki may waxal, du ma wax ni kanas ci Sen TV la toog.
Waaw.
Wax ko, wax na ba limaale. Ñu nekk ñu ñoo bokkal suñu bopp pour mu leer ci boppam.
Bamba la tudd, Bamba.
Ñun demuñu tamit ñaan pour bokkal suñu bopp, ñun dañoo bokk parce que dañoo nekk ci légalité. Bu fekkee nag noonu la ko nar a toogee di xataraayu, dana gën a continuer di xataraayu, parce que ñoom tant que légaluñu du ñu bokk. Mu nekk télé ñu wér rek, mu nekk télé dof yi, man loolu sama yoon nekku ci. Waaye li muy wax teg ñu bët, bu ko leeree ni fi Jomaay ak Sonko naree toog, ñu nit Wassare bi noonu lañu fi nar a toogee chaque jour du liggéey, incha Allah.
Bu jógee ci loolu xam naa dinañ bàyyi xel fan lay mujj fii ak 72 heures yi.
Pa Ousmane, baal ma rek, gis nga Sénégal dañu war a différencier.
Waaw.
Gis nga chronique genre journalistique la.
Waaw, c'est vrai.
Revue de presse genre journalistique la. Béyaa baawu métier bi la. Yaa ngi dégg loolu, béyaa baawu métier bi la.
Wax ko ci olof, gars yi dégguñ tubaab.
Wax ko ci wolof buñ la dégg.
Maanaam
Dana wax wolof.
Ci tàmbale bi.
nuñ ko mën a waxee lii li nga xam.
Gars yi dégguñ tubaab de.
Muy mel nga war a dem nga war a dugg sixième def jardin pour mën a
Mooy b.a.-ba,
Waa lañ lay njëkk a jàngal.
xam affaire yi dañ lay njëkk jàngal.
mooy base.
Yooyu ci la bokk. Kon patron de presse yi ak ñi nga xamante ni tey ñooy rédacteur en chef yi ñoo la gën a xam lan mooy chronique, ki war a def chronique ak naka lañ war a defee chronique. Dañ leen naan les faits sont libres.
Sont sacrés.
Sont sacrés, les commentaires.
Sont sacrés, excusez-moi, le commentaire est libre. Commentaire est libre parce que commentaire yow sa xel ak sa xalaat, sa jàngat, sa analyse na nga ko gisee noonu nga koy waxee.